Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy dellu siwaat ba tey ci fi réew mi tollu ak li ñu fas yéene dëgmal feek 5 weer yi di ñëw. Waxoon nañ leen ni balaa boobu, muy bésu dimanche 25 février 2024, li ci ëpp bataille psychologique la ak communication. Loolu nag tekkiwul ni ëllëg jàmmaarloo mënul am ci terrain bi. Ñun ku ñu yàgg a topp, rawatina ba ñu demee ba xam ni Macky Sall mi ay duma la xam, xeex lañu mës a gëm ni moo ko fi jëlee, ndax du républicain, du démocrate, faalewul loi, te itam amul kilifa guy wax ak moom muy dégg. Kooku nag boo xeexee ak moom depuis mars 2021, façon biddéew bëccëg bu ne nga won ko ko, mu dem ba nangu defetam, donte du woon dëgg ci moom, daw dem ci ay xalif généraux ñaan njekk. Jeunesse bi ak ka taxoon ñuy xeex muy Ousmane Sonko nangu kilifteef, bàyyi lépp mu sedd, di xaar bésu vote ñu tànn ke leen doy ci jàmm ak salaam. Ñu wëlbatikuwaat bett leen ci ay nelaw, jàpp ci ay junniy ndaw. Waxtu bi ñuy wax ak yéen, ñu bari ñi ñu doon woowe ay meneur, maanaam nekkoon ci quartier yi di orienté jeunesse bi ci xeex bi, ñii ñoo ngi prison, ñeneen baleen seen waa koñ yi féetee Benno Bokk Yaakaar yoolee lañu daw gàddaay, parce que dañ ne duñ ko yombal Macky Sall ak waa nguuram, te ñooñee ñoo nekk ci dëgg. Diggante bi ñu jàppee Ousmane Sonko mois de juillet bi weesu ak tey jii ñuy wax ak yéen, ay junniy ndaw jël nañ yoonu gaal gi, ñeneen jël voie Nicaragua bi, parce que seen yaakaar lañu tas. Ñenn ñoo fi des di ko jaayante, gëm projet bi te fas yéene ko mottali, ànd ak ceeg nag ngëm-ngëm gu mat sëkk. Donc paramètres yi yëpp boo ko comprendrewul, maanaam yow nekku sur le terrain wala di jokkook yenn bañkat yi dund ci quartier yi, mënoo xam li war a tekk tekkaarlu jeunesse bi depuis ba ñu jàppee Ousmane Sonko ak léegi. Non seulement dañ leen bett ndaw yi, nelawal leen, kenn amul temps préparé woo combat, ba noppi seetaan leen gannaaw ba leen Macky Sall jekkoo di leen rey ak a tëj. Xawma kan, waaye en tout cas ñun bokkuñ ci ñuy wax naan jeunesse bi dañoo tayle Ousmane Sonko. Jeunesse bi ay victime lañ, comme ni Ousmane Sonko nekkee victime. Li leen dal, nangu woon kilifteef ak bëgg jàmmi réew mi képp moo leen ko yóbbee, nekkoon tàqalikook nañ ak Macky Sall depuis lu yàgg. Kon respect gu mat sëkk lañu am ci ñi xeex diggante mars 2021 jàpp juin 2023, moo xam ci anam gu mën a doon, 2 atu lëmm, ba tax lañu namoon ci Ousmane Sonko dëggantaan antuwul ca jamono yooyu. Période de doute nag wala de faiblesse, maanaam jamono yi nga xam ne da ngay commencer perte espoir wala di jeexi jaax, mënul ñàkk ci révolution mbaa résistance. Mais foofu nag la ñuy ràññee ñu doon xeex ngir dëgg ak ñi ma riirandoo bi yóbbaale woon. Jamono gii ñu toll mooy jamonoy remobiliser waat les troupes, dajale waat mbooloo mi jëm ci benn objectif. Communication, sensibilisation ak waxtaan bi amoon la jiitu mois de mars jàpp juin 2023, ba tax bi Sénégalais yépp di jóg, kenn xamul lan moo leen yëkkati woon. Ci période boobu lañu tollaat, muy une campagne de communication wala boog taalaat xel yi, yeel yi nelaw ci xol yi. Lii nag ku ko comprendrewul ci guddi yi ñu toll, c'est parce que non seulement train bi bàyyi na la fi, mais aussi mosoo dégg Ousmane Sonko, ndax déglu doomi aadama ak dégg ko ñaari mbir yu wute la. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne ci chaque situation xam na ban posture ak ban taxawaay la laaj. Période bii jamonoy stratégie la ak mbiru xel, du xët-xët ak di jaay tàng xol. Danga naan tekk doxal, tekk wan la yoon. Bu xeex bi jotee mu doon lu naturel, kenn du xaar sa moroom di la woo, mbir yi dafay ñor xomm, tàkk jëppét.
Ndax xeex bi xel a koy xeex. Xeex bi xadar xeexu ko, xadar mooy mujje ci xeex bi, waaye li koy jiitu xel la. Ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie, ndax sàcc ndënd yomb na trop, waaye fu ma koy tëggee looloo jafe. Ma baamuwaat ne leen dossier bi mënumaa tere nekk candidat 2024. Bu dee nag ci lool lañu bëgg a jëm, lii ngeen di ruumanaat, li leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal, foofu lañ koy xeexee, waaye du léegi. Moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti, Jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul. Te ñoom ci seen stratégie ci loolu la ñu ne. Waa ji xam na ni jeexal na takk takk takk, biir njabootam sax tas na mil lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga. Amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mi ngi ci biir njabootam. Sénégalais yi dëdd nañ ko, wan nañ ko gannaaw, te ñaari élection yi fi weesu passé na ko, ndax ku jógee 65%, tey nga nekk 45%, xaw ma 46%, jeexal nga takk ci réew mi. Moom loolu xam na ko, moo leen ko gën a xam yéen ñëpp. Waaye yeeg ku mu yóbbaale la bëgg. Déglu leen ma bu baax de, dama leen di wax waxu xel. Fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique. Stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm. Même ñi nga xam ne nitu diina lañ, dañoo def stratégie ba yegg fi ñu yegg. Kon moom ku mu yóbbaale la bëgg. Yaa 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos, mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek, xeex am fu ne, guerre civile sax am si, mu profitoo ci. Ñun waruñu ko topp ci loolu, te war nañoo góorgóorlu ngalawaay ba su dee jàmmarloo dafa war a amati, mu doon bu mujjee ci jàmmarloo yi.
Donc bu dee politique kese, ci 10 at yu weesu amul ci Sénégal ku ci mën Ousmane Sonko. La preuve, 2 weer mi ngi prison te suul ko lañ ci jublu woon. Sénégalais yi fàtte ko, nekk ci leneen. Waaye ba tey mooy contrôler jeu bi, ba tey mooy alimenter média yi, moom la ñuy waxtaanee matin, midi, soir, moo xam ci mbedd mi, kër yeeg télévision, rajo, journaux ba ci bitim réew. Ku mel nii nag, boo ànd ak moom, danga ciy boole wóolu ko. Lu tax nag ñu bëgg a taxaw tuuti ci pàcc bi mooy fan yi ba ñu tolle woon ci retirer fiche de parrainage yi ñeel élection présidentielle bu 2024, waa DG bañal mandataire Ousmane Sonko bi di Ayib Daffé mu retireel ko. Ci saa si yenn ci patriotes yi dañoo commencé di kaas ci réseaux sociaux yi ci lan moo tax Pastef préparé lu woon beneen plan wala yeneen alternative. Fekk ci même jour bi, kii di Birame Souleye Diop, kii Marius Sagna, El Malick Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye ak Abass Fall dem nañ retirer seeni fiche de parrainage, am numéro comme ñëpp, toog jàpp seen jàmbur. Te du ñoom kase, am na ñeneen ñoo xam ne duñu tudd seen tur, Ousmane Sonko la ñuy liggéeyal. Te pourtant ku ci mel ni Amadou Ba bu Pastef mi ngi doon junj yenn patriotes yi ci ay stratégie yu ñu tëral, mais malheureusement ñu bari dégguñ ko. Et dañ leen di comprendre ci benn côté, ndax amaana ñu bari xër bi ñu xër ci Ousmane Sonko moo tax yenn saa yi duñu mën a maîtriser seen émotion ci yenn situation yi. Te bu doon stratégie bi waxoon nañ ko balaa Direction générale des élections di tàmbali séddale kayit yi, kenn ci lu tàq ci Ousmane Sonko du xam naka la fiche de parrainage di mel. Antoine Diome mooy sant waa DGE parce que moo leen yilif, ci ministère am la ñu tënku, ne leen ku bokk ci Pastef bu leen ko jox fiche de parrainage, comme niñ ko bañalee Ousmane Sonko. Foofu lan mooy jàngat bi? Mooy woy buy këpp gaal kenn du ko jibal ci tefes. Stratégie buy daaneel nguur du ci pénc mi lañ koy waxtaanee. Pastef ak li mu réalisé diggante 2014 jàpp 2023, bokk ci parti yi gën a structuré wu ci Sénégal, dajale ay kàngam yoo xam ne Ousmane Sonko sax ëpp leen xam-xam. Parti boobu bu ñu demee ba lépp lu ñuy waajal mbaa di ko nas ko may pexe dañ koy saam ci mbedd mi, ñëpp xam ko. Nañu xam ni kon pareeguñu ngir dagaan baatu askan wi, rawatina ñu jàkkaarloog pouvoir boo xam ne ci karaay doomi aadama, til ak complot la ñuy dox. Waxuñu sax waa nguur gi, mais am na ñuy mbubboo Ousmane Sonko. Bu ñu xamoon tey stratégie ak plan wu Pastef, rattaxle nañu rattaxle goo xam ni gaawantu nañ def ci ay vidéo wala ay live pour jaay ne dañoo am information yu kenn amul ci biir parti bi, alors que loolu waxtaanu biir néeg la. Donc mbir mi tey ak déglu yenn saa di ciy baax, wala nga am loo xam baa gis lu la neexul, nga denc ko ngir beneen camp bi bañ koo jëfandikoo comme ngànnaay yu mel nii. Tamit Ousmane Sonko teeloo na cee artu képp kuy patriote, maanaam ñu ràññeet la ñu koy jàppale te mu dëggu ci ñoom, boolewuñu dara ki wax ak ñi koy mbubboo gën a rëy làmmiñ, boole ci di ko yàqal, di yàqalaale aussi waa Pastef.
Lépp ci organisation la. Nañu bàyyi wax ju sew ji ndax jaru ko. Nit doo nekk ci xeex, ku nekk di jiiñ moroomam, ku nekk naan diw deful lii ak diw def na lii. Ñépp a ngi def.
Kenn ku ne dafa am luñ la sant ak luñ la sas te yaa ngi koy def. Nit na def loo xam ne moo ëpp fuuf li fës te nit gisu ko. Dafa am loo xam ne àndul ak xeex, waaye toog sa gannaaw clavier, ku ne nga attaqué ko te xamoo kooku lu muy liggéey ci xeex bi. Loolu ku bëgg a saboter xeex bi moo koy def. Bu ñu paree li ñuy def, dañu toog def suñu évaluation, waaye nañu bàyyi wax ju sew ji ndax amul njëriñ. Ki nga xam ne yow xeexoo, kenn gisu la, waaye nga toog sa gannaaw écran di bind, di casser moral troupe yi wala di andi xuloo ak xeex ci diggante troupe yi, kooku liggéeyaloo ñu, da nga liggéey contre ñun. Nañu bàyyi loolu. Xeex bi dañ koy gañe te mën nañ ko gañe. Nañu organiser xeex bi, nañ ko synchroniser, ndax waxoon naa leen keroog bis buñ ko tasaaree lépp ñu koy defandoo ci territoire national bi, xajuñu ci kaw Macky Sall.
Donc fii ku lànk bañ a yeewu rek, amaana soit da ngaa gaaw fàtte wala mosoo déglu Ousmane Sonko ak xel à travers mboolem discours yi mës a tenir. Mais ndeyu mbili gi moom lépp wax na ko balaa dara di xew. Ousmane Sonko wax naa wax a wax ba même bu noppee kenn déggatu ko. Li tubaab naan son silence parle. Tekk tekkaar lam sax junj la. Actuellement nag ñoo ngi ci phase parrainage. Di leen xamal ni même bu dee ni am na ay leaderu Pastef yu récupérer seeni fiche de collecte, loolee ñi ngi ko def ci turu Ousmane Sonko. Ba tey benn slogan moo nekk à jour, muy Sonko 2024. Heureusement que bokk ci mel ni Birame Souleye Diop leeral na ko lu yàggul pour ñi yaakaar ni la candidature d'Ousmane Sonko c'est mort. Tey la gën a valable te mbooleem parrainage yi Pastef fas yéene collecté ci turu Ousmane Sonko lay doon.
Ñun bett nañ leen. Maa ngi dina ja wax ji xëy na mooy njëkk wax ci mbir mi, mais ma wax ko pour mu leer, ma wax ko pour mu leer. Lii yëpp, kenn du fi candidat. Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat. Pour mu leer, ku ne mën na analyser. Ma wax ko mu leer: Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat. Moom la ñuy àndal di xeex ci lii ba Yàlla mayuñ ci ndam. Birame Souleye n'est pas candidat, Bassirou Diomaye n'est pas candidat, Abass Fall n'est pas candidat, Guy Marius Sagna n'est pas candidat, El Malick Ndiaye n'est pas candidat. Le candidat, c'est Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ci Ousmane Sonko la ñuy liggéey, pour mu leer. Donc gars yi nañu bu ñu commentaire, focus.
Gannaaw leeral gu am solo bi, leneen li gaay war a xam mooy fi mu ne na ku ne téye carte électeur am. Boo ci mënee boole sax yu seen waa kër, nanga ko def, sensibiliser leen, ndax am na ay usurpateur yu tàmbali mbubbu Ousmane Sonko ne moom la ñuy collecté lay parrainage, fekk ñeneen la ñu àndal. Li ku ne war a comprendre mooy parrainage mënoo koo def fudul ca commune ba nga dëkk, maanaam fa ngay voté, moo xam yaa ngi Sénégal wala bitim réew. Dëkk bu ne Pastef am na fay ndaw yoo xam ne ñooy gérer fànn boobu, maanaam dajale parrainage électeur commune ba ñu affilié wu. Loolee responsable Pastef yi communiqué guñ ci. Kon li wóor ci jamono gii ñuy def vidéo bi mooy ne tekk téye sa carte ci déglu, waaye surtout di sensibiliser ñi la wër te amuñu accès ci yenn information yi. Bu kenn récupérer seen carte, bu leen kenn dig ay financement ba tax ngeen di photocopier seeni pièces di ko joxe. Buñ ca yeggee, ñu ko mën nañu rapproché wu ci responsable Pastef yi nekk seeni koñ. Ñoom responsable yi tamit dem ci base bi, communiquer ak militants ak sympathisants yi. Kon ndax solo bi tey loolu ñu leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.